Ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu, équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu. May leen ñu lu ñu sigé, may leen ñu lu ñu sigé si yeneen i réew.
Ayca ayca, waaw, ñu ngi xar Yàlla feefu Cheikhou Kouyaté. Na nga def, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Tur bi?
Idrissa Tine la joie ñu koy woowee.
Waaw, looy wax ci final bi?
Final bi di ñaan Yàlla gars yi andi coupe bi ak ndam bu sedd guy ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que mérité nañ ko, waa mérité nañ final bi, war nañu andi final bi ci xol bu sedd guy a guy a guy a guy. Mais sama xol.
Waaw, na nga def, yow noo tudd?
Jàmm.
Waaw.
Waaw, man la Jacqueline Correa, Mbour laa jóge ñëw ba Dakar. Waaw, Sénégal rek. Waaw, bëgg rek équipe bi gagné tey, Sénégal neex.
Fii dara du yomb, bu noree yomb ñu annulé ko. Dóor rek nii firi rek bàcc.
Waaw, rang muy gaaw bu xaay rek ñor na jigéen.
Jeena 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 jeena.
Di bëggee ñëpp nag.
Waaw, jaajëf.
C'est que ñun ay joueurs lañ comme ñëpp, mais lu ñu war ins bi mooy ñaanal ñi nga xamante ni ñu ngi Cameroun. Te ñëpp bu xoolee suñu frère lañ, suñu mag lañ, suñu lépp lañ.
Dëgg la.
Du question dañuy gañ par la force, mais dañuy ñaan Yàlla mi nga xamante ni chaque année moo ñu koy.
Kontaan ci yow, am ci mbégte rek. Waaw.
Wóor na Serigne Touba, tey kuy yaay rek sa xol tooy na.
Dëgg la.
Wóor na Yàlla, ñu ngi leen di jàppale, nekk seen ginnaaw, di leen ñaanal, yal na leen Yàlla may ndam. Yàlla mi maye, yal nañu Yàlla may ndam. Ñu ngi koy ñaan, na jullit yëpp ñaan Yàlla, Yàlla baax na.
Amin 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 soxna si.
Ñu ngi ñaan yal nañu Yàlla may ndam ci barke suñu lion bi.
Dëgg la.
Waaw, ak ñëpp daal, képp yaay daal kontaan nga.
Yow noo tudd?
Oumy Diop.
Oumy Diop, kontaan yow sama doom baay nga. Waaw, yow kontaan nañ ci yow. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, waaw, maa ngi ziar rek internet yi, di leen ziar waat ci delluwaat, di leen ziar, di am mbégte rek, di leen wax ni tey la final bi nag. Ñu ngi fii nag ci feefu Cheikh Kouyaté fii ci xar Yàlla ci rond point bi. Ngeen gis ni ko seen quartier defal ko benn monument fii ci rond point xar Yàlla. Ñu am ci mbégte lool nag. Waaw, di ko ñaanal rek, di ñaan rek Yàlla sunu borom may ñu ndam. Di leen wax ni rek dañuy gën a continuer rek ci biir xar Yàlla pour wan leen ambiance bi fi nekk, ni ñuy préparer final bi. Di ñaan nag Yàlla may ñu ndam lu sedd guy, comme ni ko nit ñi yëpp di ñaanee. Bésu ñaan la, Yàlla nag mooy maye. Waaw, kenn li naan rek kenn du poñe sunu borom, kenn du poñe Yàlla. Waaye tey jii nii nag dañ koy ñaan, di ñaan rek Yàlla sunu borom may ñu ndam lu sedd guy, mu doon li gën ci ñun ci kàttanu Yàlla. Yàlla ñu continuer rek ci biir xar Yàlla pour wan leen rek ambiance bi fi nekk. Ayca, waaw, wan leen rond point bi kaay nga xool, ñu gis ko, ñu gis li ñuy defal, li leen waa xar Yàlla defal, ñu defal sunu lion bi di Cheikhou Kouyaté, muy le lion di gaynde. Waaw, ñu am mbégte ci moom, mu sol fi maillot bu weex numéro 8. Waaw, fii tamit mu sol fi maillot bu vert numéro 8. Waaw, ñu am ci mbégte lool nag. Waaw, am ci mbégte lool ci waa xar Yàlla. Nii la rek la. Waaw, doomu xar Yàlla wane na ni mooy doomu xar Yàlla. Waaw, ñoom Oumy Diop a ngi fi ñëw di ko jàppale ci bés bi. Kontaan nañ ci yow. Waaw, kontaan nañ ci yow, jaajëf.
Sunu gaynde njaay yi am nañ ci yaakaar, sunu gaynde njaay yi am nañ ci yaakaar.
Waaw, ñu ngi ci biir xar Yàlla rek ba léegi. Ah, ñu ngi nii, ah, maa ngi ñëw fekk Baye Fall yi di xam nga di def balance pour lan, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar nag, dañuy ñaan rek Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Waaw, ma wan leen la, jox leen ambiance bi tuuti fii ci xar Yàlla.
Doomu gaynde njaay yi.
Jorio jori mama jorio bu leen découragé. Joxel maam Jaara, joxel maam Jaara, joxel maam Jaara, joxel maam Jaara.
Nañ mbégte, kontaan nañ, mais balance bi tàng na jër de.
Carrément, faa mu tàng parce que tey suñu équipe mooy xewle. Waaw, Sénégal te ñun Sénégal lañ am. Waaw, génération en génération jàll nañ fi, xam nga, mais maanaam génération bii tamit bi nga xamante ne nii moom la suñu borom dimbalee. Waaw, mu war a jël coupe bi tey indil ñu ko bu soobee borom bi ñu war a feetu ñun tamit. Waaw, dañ ciy am fierté. Waaw.
Waaw, xanaa di ñaan rek borom bi maanaam suturaal ñu, andil ñu ndam li, ndax bëgg nañ ko daal. Suñuy maam ak suñuy baay, suñuy lépp yàgg nañ ko loot, musuñu ko gis.
Ñaan nañ Yàlla tamit mu ñëw si dëkk bi, bu ko defee sa dëkk bi tamit gën a naat.
Laa moom ndam rek. Waaw, forever Sénégal si kaw sa kanam, jeex na.
Jërëjëf Baye Fall, kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen. Est-ce que jar na muy daj?
Fas yéene jàppale suñu joueurs yi rek. Fas yéene jàppale suñu joueurs yi rek.
Looy waxoon ci final bi tey?
Ah, incha Allah dañuy gagné rek si kàttanu Yàlla.
Ma dara, waaw, may ma dara, waaw, aca, aha, waaw, aca, aca, waaw, lii yëpp nag ci final bi, waaw waaw. Waaw waaw waaw. Waaw, ma ngoog de. Waaw, lii yëpp nag ci fii bu Cheikh Kouyaté la, am nañ ci mbégte, mais dañuy dem koñam rek. Waaw, ñu dem koñam.
Waaw, waxoon nga démb, mais tey la jour bi, tey la
Non, mais bu ma wax tamit Non,
Non, faw nga wax, faw nga wax ci
Waxal rek, waxal rek, Tey waxal rek, waxal rek.
non, la laay wax. Non, mbégte rek, parce que bañee ba final la.
Waaw.
Final la, final, final. Fête la, fête. Ba léegi ñu ngi feetu.
Waaw.
Parce que boo xoolee ba léegi nelawuñu.
Dëgg la, waaw.
Tëdduñu si lal, dañoo dem kër ga sangu.
Kanam gi.
Waaye gis nga petit ba léegi gëm sax defaguñu ko.
Dëgg la.
Waaw, ndam rek moo ñu ko jaral. Waaw, ndam kese kese moo ñu ko jaral.
Incha Allah.
Mais ndam lu ñu ko jaral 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 jaral, joueurs yi ñoo ñu ko gën a, ñoo ñu ko gën a bëgg. Waaw, ñoom nag Waaw, ñu ngi leen koy ñaanal daal, ñu ngi leen koy ñaan parce que xam naa ne bëgg nañ ko.
Loolu dal na xel.
Bëgg nañ ko lool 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 sax.
Mais nag foo ma laaj la, parce que daaw gis nga ñu nag naar yi.
Waaw.
Naar yi nag dafa am loo xam ne moo leen di gañ. Amul benn jàngat bu ñu war a def ci match final bi ñu
Non, dina am loo xam ne ni carrément dina ko jàng, parce que boo xoolee bii passé dañoo yéex a dugg si match bi. Parce que boo xoolee 2019 noonu la, dañoo yéex a pare. Parce que boo xoolee arbitre bi si boppam moo ñëw fëkk pour woo suñu, parce que lépp départ bi la, si vestiaire bi dañoo yéexoon pare. Mais bii baa moom dañuy pare stade lépp, dañuy pare biir vestiaire, dañuy pare ba arbitre bi joxe coup d'envoi dañuy pare. Waaw, du xool nag instant yi nii loo xam ne carrément du ñu bàyyi dara, parce que Salah nee na bu jaree seen bakkan sax xam tulaa ñoom nga xam ne am na jël nañ ko sept fois, kon ñu war a def dañoo nar a dee.
Waaw, dañuy
Dañoo nar a dee si biir terrain bi. Xam ne moom Yàlla ñu indil coupe moom si kàttanu Yàlla moom. Yàlla lu muy may moom bu ko nangul moom, bu ko jëlul moom dañuy coupe bi dañ koy jël si kàttanu Yàlla moom.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, kontaan na, Yàlla suñu borom nangu ñaan. Waaw, li mu wax nangu ñaan. Waaw, xoolal ba tey de, gars yaa ngi ci de ba léegi nag ñu ngi ci jour bi di préparé kon Yàlla bu yaakaar. Non, noonu actuellement nii looy sant.
Actuellement, ah, man le moral est bon de.
Waaw, fii wuyu ma, xar Yàlla amul ragal.
Non, amul ragal.
Waaw, kon jeex na.
Amul ragal, xar Yàlla moom amul ragal.
Waaw, kon jeex na.
Jeex na, jeex na.
Jeex na.
Waaye 2-0 la.
ñaata la? 2 bi 2.
Kii moom Sadio dina dugal.
Waaw.
Famara Diédhiou dina dugal.
Amin, amin.
Incha Allah.
Waaw.
Man gëm naa ni incha Allah day ñëw.
Incha Allah.
Yàlla nañu ko may bu neexee Yàlla. Dañ koy génn ci mbedd.
Dëgg la.
Dañuy jubilé ba fajar. Togg fi suñu mën a laax.
Waaw.
Daal di ko ndekkee.
Dëgg, incha Allah.
Bu neexee Yàlla.
Kontaan Ñëwal, ñëwal, daa ñëwal, waaw.
Kontaan nañu, macha Allah.
Daal ma dugg ci biir, waaw. Daaw ma ñëw. A kenn nekku fa wala?
Ba ku fi nekk.
Waaw, ku fi nekk, taxal ma ñëw. Waaw. Mu ñëw. Waaw, mais fii confiance rek laa fi fekk, ah. Kër Gaynde gi.
Waaw, confiance rek.
Waaw, confiance totale laa fi fekk fii ci kër le lion Cheikhou Kouyaté. Salaamaaleykum. Anamu, asalaamaaleykum. Aca aca aca, kaay nii. Nit ku baax. Waaw.
Nit ku baax la. Non, ñun ñoo doon tëddandoo benn lal, loolu moom xam dafa leer. Mais mënuma wax, danga may comprendre rek.
Comprendre naa la.
Kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Lu mu am da koy bokk ak ñun, lekkul bàyyi ñu, macha Allah, tubarkalla, gone gi yàlla na ko Yàlla lafal cet.
Amiin, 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 amiin.
Fii rek.
Ay waay. Grand, téye ko bopp.
Ayca waa garaawal garaawal ga de ragal la. Waa salaam, waaw, ñu ngi ziar rek. Waaw, di leen wax rek ñu ngi toujours rek ci journée bi, ah, ci jour final bi. Waaw, di leen wax ne rek ñu ngi ñëw nañ, agsi nañ Liberté 5 di xool ambiance bi nag. Ñu ñëwoon taxaw fee nag ak benn supporteru sénégalais ñu koy wax Habib. Waaye muy nit ku baax, di nit koo xam ne nit ku social la, nit ku nangoo sonn nag ci waa quartier am. Ñu ngi lay ziar, Habib.
Ah, ñu ngi la delloo ziar. Ah, vraiment tey kontaan trop seen ñëw bi ngeen ñëw fii ci Liberté 5, fekk ñu préparé suñu final. Gis ngeen xale yaa ngi nekk di def décoration koñ bi, di takk drapeau yi. Bon, ñëpp ngi manqué nag di ñaanal réew mi pour Yàlla indi fi ndam li, parce que lii ñëpp dañ ko soxla. Sénégal moo soxla ndam bi. Ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy maye, Yàlla nañu maye ndam bi daal. Bu mu nekk ñun ñëpp am nañu yaakaar boo xamante ne vraiment Yàlla bu mu ko dindi daal, Yàlla ñu ko Yàlla dëgëral yaakaar boobu ñu am. Parce que loolu boo amee tamit, loolu ci jàmm réew mi lay doon, ci jàmmu Sénégal lay doon, te lii Sénégal lañ ko bëgg. Parce que lii suñu mag yi di fàttali ko ay 1966 la Sénégal jël coupe de l'AOF, je crois ay 66 wala yooyu. Boobu ba léegi ñu ngi xaar ne coupe d'Afrique bi Yàlla dogalul ñu jël ko, mais ren moom vraiment am nañu yaakaar, Yàlla ñu ko Yàlla may, Yàlla ñu ko Yàlla may.
Amiin, amiin, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, dañuy ñëw rek xool ci kii bi parce que moo xool xaj bi même sax dañ ko solo, mi ngi ci kii bi, ah, jël ko. Am ba léegi moom mi ngi ci, ah, mi ngi ci final bi. Waaw, mi ngi ci final bi. Waaw, nu mu tudd?
Missis la tudd, Missis. Missis moom la dafa toog bi ñuy ñëw drapeau, dafa toog di xaar pour ñu ñëwal ko solal ko. Ci kaw teer dañuy ñëw drapeau, dafa toog di xaar pour ñu ñëwal, ñu solal ko, mu wàcc di doxantu. Gis nga ko. Lève-toi, lève-toi, Missis.
Ay.
Waaw, waxal, waaw.
Waaw, ñu ngi ci kawam de, di ko waajal nag. Deux mi-temps quatre mu tas, noonu lay demee incha Allah. Waaw, bu neexee suñu borom nag. Waaw, Forza Sénégal rek incha Allah. Voilà, noonu lay demee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waay, ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ndam incha Allah rabbi, loolu la ñaan Yàlla. Jërëjëf.
Amin, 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 amin. Waaw, ma ñëw ci sama jëwrin, maa ngi lay ziar.
Siyaare bu baax.
Waaw, ñuy am mbégte rek.
Naka yitte yi?
Waaye sant rek, sant rek. Waaw, di la wax rek tey la final bi.
Wax nga dëgg.
Waaw, ñu xool say kàddu rek.
Waaw, bon, comme suñu réew la rek. Waaw, ñu ngi leen di yéene ndam li. Waaw, moom daal yéene ji daal lañ ci am. Yàlla nañ ko jël ak jàmm te mu jig leen.
Amin, amin, amin.
Waaw, loolu rek lañ ciy ñaan. Jërëjëf.
Ñu ñëw rek. Waaw, gis nga ko de, moom teel na sol Sénégalais commencé di préparer jubilé bi.
Waaw, man moom su kenn waxatu ko.
Ah,
Jubilé bi laay pare. Heure bi dama yàqam ne sax heure bi jotee saa yi nii.
ah,
Waaw, moom pare nañ daal. Tey ñaan rek.
tey jii nag looy wax, looy ñaax joueur yi?
Li may ñaax joueur yi, ah, bu ñu amee occasion daal def si fulla ak fayda dugal ko. Waaw, bu ñu gënee teel a dugal gën ñu teel a libéré.
Peut tëj sunu.
Waaw, tëj suñu camp.
Waaw, kon jeex na, na leer. Waaw.
Non, loolu dafa leer. Match bi moom man jàpp naa ne mat na ba noppi.
Ah,
Égypte normalement tey warul sax dugal. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Normalement tey moom war nañ dugal plus de deux buts. Te loolu dina am incha Allah. Ah, ñëpp ñaanandoo rek. Ndam Sénégal ca kaw. Yaa ngeen jëf.
waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Looy wax ci Aliou Cissé?
Aliou Cissé, waaw, kontaan si moom. Te bu jëlee coupe bi nag nañ ko bàyyi mu eggali coupe du monde bi. Waaw, man loolu laay wax sénégalais yi. Waaw.
Kon jeex na, leer na. Waaw, leer na. Ñu ngi ci gars yi ba léegi. Waaw, ñu ngi ci. Waaw.
Waaw.
Mel ne yaa ngi pare nga de.
Waaw, pare nañ de. Engagement, détermination rek ak rigueur. Waaw, ñu indi ko bi incha Allah.
Jeex na. Waaw, kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo.
Li mu wax leer na de, engagement, détermination, rigueur, loolu mooy gañe naar yi. Acca, wax na dëgg. Waaw, loolu leer na taj. Waaw, leer na, leer na, leer na. Acca, looy wax yow nga ni?
Sénégal rek li ñu xalaat mooy mu andi coupe bi te dina ko andi incha Allah. Salah ak Mané moom lu garaaw la, lu garaaw.
Waaw, li tax lu garaaw foofu?
Parce que ñoom ñaar Liverpool ñooy kii te nag bu ñëwee fii nii duñu am kii bi ñu wër exemple bu nekk duñu nekk kii nii quoi.
Dañu nekk partenaire, ay adversaire la ñuy nekk.
Waaw, partenaire, ay adversaire yi nekk.
Te yow léegi kan nga bëgg mu gañe?
Sénégal.
Kan nga bëgg ci ñoom ñaar adversaire yi comme Salah ak
Mané.
Mané gañe ko ñaata?
Na ko dóor 5-0.
Amin, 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 amin. Jeex na. Waaw, ñu dem rek, ñu jël. Ah, waaw, ñu ngi toujours rek Liberté 5. Waaw, Liberté 5. Ah, ñu ngi lay ziar. Na nga def?
Wuyul.
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Adja Makam sa Seck.
Ah, yow yaa ngi préparé final bi de.
Waaw.
Looy wax?
Ah, na Sénégal gagné.
Amiin yaa rabbi.
Ah, amin.
Naa wax sama papa
Amiin, amiin.
Waaw,
na ma jëndal mayo ñu feet waay.
waaw, d'accord. Paa ah, ana paa bi?
Ah, bëgg naa de ñu feet. Muy foofu.
Waaw, wax ko mu yónnee mayo bi bokk.
Waa.
Waaw, kon jeex na.
Waa.
Yow ñu ngi delloo ziar.
Maman, ñu ngi ziar. Ñu ngi am mbégte lool nag taxaw ak yow.
Waa, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, di la wax rek tey nag nga soxla nañ ñaan.
Xanaa kontaan rek. Yal na nu Yàlla may ndam. Daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal yal na ko Yàlla may ndam.
Kontaan nañu lool nag ci nii ngeen ñëwee nii dugg ci Liberté 5 di ñu laaj sunu xalaat ak sunu yéene ci sunu xol. Yéene bi nag mooy yal na nu Yàlla may ndam ci barke Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa Sénégal ca kanam rek incha allah, ca kanam rek incha allah.
Jërëjëf mama, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu dem fële.
Yàlla may ñu ndam bañ ñu, waaw, Yàlla rek moo ñu mën a may ndam fu mu toll nii, ndax bu dee fubal fubal nañu, bu dee liggéey liggéey nañu. Waaw, macha Allah, rafet na lépp, rafet na, jërëjëf.
Jërëjëf. Ci Liberté 5 rek, waaw, Liberté 5A. Waaw, ñu ngi fekk l'ami de Famara Diédhiou, l'international, le grand avant-centre. Maa ngi lay ziar Mara.
Delloo ziar As, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, waaw.
Waaw, di la wax rek tey la final bi, tey la bis bi, le jour J, looy wax?
Waaw, final bi moom, xam nga final moom benn match la. Waaw, final benn match, final da nga koy gagné maa nga perte ko. Et li ma gis ci final bi mooy man en tant que amateur de football, avant bien may nekk agent de joueur, dama gis ni Sénégal am na atout pour gagner final bi. Final bi nag li koy gagner mooy man je pense que ne ça va pas se jouer sur ay affaire de coaching, ça va pas se jouer sur affaire de kii. Lenn moom mooy tax ñu gagner ko. Man li ma gëm mooy joueurs yi gëm ni ñoom tey dañuy dee rek, mais dañuy andil coupe bi. Loolu en tant que supporter laay waxee. Su may waxee en tant que peut-être li ma Yàlla may tuuti ci football, li ma ci xam mooy Égypte dama gis ni équipe boo xam ne dafa am deux visages. Égypte dañoo mën a souffrir, ils savent souffrir. Égypte da nga koy mën a taxaw taxul mu gagné ko. Égypte da nga koy andil tactique taxaw mu gagné ko. Égypte loo ko andil rek ñoom mën nañ attan nañ ko. Sénégal tamit ak Égypte dajeeguñu. Peut-être que Égypte ñi mu dajal ak Sénégal atu yi mu am, peut-être équipe yooyu amuñu atu boobu. Ñun tey on a la meilleure équipe d'Afrique. Boo xoolee Sadio Mané, boo xoolee ay ñoom Ismaïla Sarr, boo xoolee Famara Diédhiou, boo xoolee Kalidou Koulibaly, Abdou Diallo, Nampalys Mendy, je pense que on a tous les moyens, on a tous les atouts pour gagner cette finale. Leen rek moo ci des mooy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, ñu indi coupe bi fii Sénégal incha allah.
Amiin, kontaan nañ ci yow Mara, kontaan nañ ci yow. Ñi ngi am.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, di am mbégte ci yow taxaw ak yow.
Wala jërëjëf, c'est partagé. C'est partagé.
Di wax rek tey la sunu final bi, tey looy wax ci final bi?
Ndam rek incha allah rabbi. Waaw, ndax li ma jàngat ci bés bi mooy Égypte mu am ñu benn arme bu ñu xeexee ak Sénégal, wax dëgg Yàlla. Surtout que ils sont très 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 épuisés même. Après 320 minutes, wax dëgg Yàlla, match bi moom féete na boor. Waaw, loolu am nañ ci yaakaar bu baax.
Mais xanaa yow ancien joueur nga woon.
Waaw, daan naa nekk si terrain yi, daan naa nekk si terrain yi.
Li nga remarqué dafa rëy parce que fraîcheur bi ñoo leen koy ëppale.
Ñoo leen ko ëppale aussi, ñoo leen ëpp ay armes. Parce que genre situation yi individualité dafay jouer, parce que fa la différence nekk. Te wax dëgg Yàlla équipe Sénégal dafa mature aussi. Li leen manqué mooy engagement, mooy ni si yoonu murid li ñuy wax naan pas-pas moo leen manqué, te loolu dikk na si demi finale bi, quart de finale bi dikk na. Gis nañ pas-pas bi ñëw na.
Kon mën nañoo rafet njort.
Bu baax a baax. Dama wax démb naan Égypte dama leen yërëm. Waaw, dama leen yërëm parce que mën nañu jël li lu gën a metti Guinée équatoriale ak Burkina Faso quand même. Waaw, mën nañu jël lu ko gën a metti.
Dëgg la, kontaan nañ ci yow. Waaw, damay ñëw rek àggale rek ci Badou, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar sëñ bi.
Looy wax ci final bi?
Ah, final bi am nañ ci yaakaar bu rëy rëy rëy, ndax la daanul am ci yeneen équipe ya fi romb, engagement bi am ci équipe bi, yaakaar naa ne amul leneen lu ñu mën a def lu dul jël coupe bi, ndax Sadio tàmbali na jël responsabilité am, te responsabilité am boobu dana am pay. Waaw, dana ko fay. Te man en tant que sénégalais, Aliou Cissé en tant que dirigeant di jiite équipe nationale Sénégal, man dama ko koy yéene au moins ñu xam ne Afrique am na lu mu capable, ndax dañuy faral di suufeel suñu entraîneur u Afrique yi, te non, buñ suufeel suñu bopp, nañu bañ, nañu bañ, il faut que ñu wane suñu bopp nag. Mais Yàlla baax na, incha allah ndam rek dinañ ko gis.
Amin, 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 kontaan nañ. Amin, amin, amin. Ana sama latéral bi. Di ziar. Salaamaaleykum, ñii lan la?
Baas, ziar nañ la.
Waaw, di la wax rek tey la sunu bisu final bi de, tey soxla nañ ñaan fi mu nekk nii.
Waaw, Sénégal la soxla, te Sénégal bu soxlaa, ah, li ñu wax ne Guinée bu bëggee Dakar ku yëg daanu. Sénégal la soxla, te Sénégal tey moom xanaa fii rek ci réew mi rek. Waaw, réew mi rek. Waaw, réew mi rek. Coupe bi rek. Waaw, jërëjëf.
Te mën na yóbbu turam fenn, nañ ko jàppee ni mun doon loo xam ne yokkute réew mi lay nekk daal. Yàlla na suñu borom defal ndam.
Amin, kontaan nañ.
Yal nañu Yàlla may ndam ci barki Cheikhul Khadim, incha allah.
Am nañ ci yaakaar de. Yàlla bëri na sutura rek, nañ teg lépp ci loxoy Yàlla rek. Yàlla buñ Yàlla seetaan ci barke Sëñ Touba.
Kontaan nañ ci yow. Amiin.
Yëpp ànd nañu lu gëj a am. Incha Allah coupe dina ñëw bu neexee suñu borom bi, waaw.
Ñëw na ba pare, ñëw na ba pare, man laa wax. Waaw, lu des moom ñu jubilé ko rek te si kattanu Yàlla dina ñëw. Waaw, loolu maa ko tibbee sama xol. Manga la, Jean Denis Manga. Voilà. Jaajëf.
Merci, jërëjëf.
Taxawu gaynde ni ñu ko commencé ci commencement ba, ñëpp doon wax, ñëpp amuñu am ñu doon laam-laamee, ñëw nañu ba final. Taxaw bi ñu taxawoon nañ ko continuer rek, ndaxte te ma am naa si yaakaar, parce que équipe bi ma gis nii wute naa ak équipe bu njëkk ba, parce que équipe bu njëkk da ngay gis koo xam ne sax day mën a am dugal bal bi jox ko moromam, mais du ko jox, da koy jéem a dugal wala instant barate ko. Mais ñii nag ñoom solidarité bi dafa am. Waaw, solidarité dafa am quoi. Yéen Yàlla may ndam rek incha Allah ci kattanu Yàlla, te tey day am incha Allah, incha Allah.
Dëgg la, jërëjëf, kontaan nañ ci. Jaajëf. Sama papa xanaa day def ñaan rek tey defal.
Maa ngi di ñaanal booba léegi. Ya ndam daal yal na leen ko Yàlla may, kenn bañ a gaañu, kenn bañ a blessé. Xuloo bañ am, werante bañ am, yal na indi coupe bi fii. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Fu mu nekk nii seen tànk dafay diis. Man ci li ma xam, Égypte, Sénégal dañuy war a ñëw premier mi-temps imposé wu nu mu dee dee dugal benn but. Ñu deuxième mi-temps su ñëwee ñu xaar leen, suñu ñëwee attaqué ba sonn ñu dóor leen beneen deuxième bi muy 2-0 mu jeex incha Allah.
Amin waay, li nga wax neex na ma. Waaw, kon jeex na, amin, rafet nañ ci njort, jërëjëf.
Nañu ñaan rek affaire bi nag, waaw, mooy loolu quoi. Lu Yàlla daf dañuy xam ne tam noonu la quoi. Joueurs yi moom ñoo ngi ñefe moom, nañ ci porté ñaan, xam nga Yàlla ku bi ñëw incha Allah.
Laay wax joueurs yi rek mooy Coupe d'Afrique bi moom jom moo koy gagné, nañ ci def jom di ñaax joueurs yëpp. Gis nañ nag liñ liggéey di naan Aliou Cissé tamit tey Yàlla na nekk bis boo xamante ne xelam dina sell, di ñaan ci loolu. Waaw, di ñaanal Cheikhou Kouyaté mu nekk ci forme ak Gana Gueye.
Xanaa ñooy sa jour, leer na.
Ay dañuy jouer, dañuy gagner, dañuy jouer, dañuy gagner. Jàmbaar ji ñun dañ ko doon, suñu maam yo musu ñoo des gannaaw. Ndam jooju mu ngi fii musu fee jóge, ndam jooju mu ngi fii musu fee jóge, wo wo wo.
Rafet na, rafet.
Ay fi as noo def?
Sant rek, ñu ngi ziar bu wér.
Jàmm et que yaa ngi préparé sunu victoire bi. Waaw.
Nga ñëw ci yow. Tey waaw, looy wax ci équipe nationale Sénégal?
Di leen ñaanal vraiment, sunu équipe bi am nañu jom. Vraiment ñu ngi yeex ñoom daal, on est de tout cœur avec ñoom. Léegi nag Yàlla ci Yàlla def jàmm, def ci ndam, Sénégal jël ndam daal, parce que équipe bi équipe bu ñëpp la, équipe bu Sénégal la. Kon donc Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci ndam.
Incha Allah. Ban message ngay yónnee Sénégalais yi?
Ah, Sénégal maa leen di wax yéen ñëpp ñu jàpp ci victoire bi te xam ne Yàlla day ndam bi fii lay ñëw moom. 2022 bi moom ndam bi fii lay ñëw incha Allah. Ñun ñëpp ñu jàpp ci, xam ne ay doomu sénégalais lañu te tamit sunu mbokk yi ñoo nekk fee di reyante, nañ ci jàpp yokk ñaan yi te xam ne Yàlla day dina ñëw fii la, ndam bi moom fii lay ñëw incha Allah.
Incha Allah. Looy wax ci Aliou Cissé?
Aliou Cissé moom dañ koy ñaanal di ko féliciter, xam ne que sunu coach bu baax la et que Yàlla na ko Yàlla jàppale daal, Yàlla na ko Yàlla jàppale mu jël ndam bi, te xam naa ne sax dina ko jël incha Allah, dinañu ko fi indi incha Allah.
Waaw, kontaan nañ ci moom. La grande commerçante. May da nga def?
Fi.
Koy supporter tey?
Waxuma.
Sénégal ngay supporter. Waaw, ñaanal bokk, waaye sigil nga xool kii bi, ñaanal. Doo ñaan? Waaw, ñaanal rek Sénégal gagné tey. Ah, ñaanal. Waxal Sénégal Yàlla na gagné. Waxal. Waxal rek, waxal bu baax. Waxal ñu dégg. Ah, acca. Waaw, xoolal, waaw. Jëlu la, jëlu la, waxal rek, man ngay waxal. Waxal Sénégal Yàlla na gagné. Acca. Acca, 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 acca. Aywa, jël ko, waaw, waaw, mi ngoog. Rafet na, rafet na, waaw. Waaw, maa ngi ñëw. Ayca, waaw, waaw, ñu ngi. Ayca, ayca, waaw, chaque jour rek, waaw, comme ni ñu lay wax rek, waaw. Ñoo ngi ci affaire yi, waaw, waaw, waaw. Ayca. Waaw, fii la rek ci koñ Saliou Ciss, waaw, ñu ngi foofu. Waaw, loolu la de, waaw.
On est là. Di déglu gars yi rek. Luñ def rek loolu la.
Mais instant bi ñun pare nañ fépp. Nañu bàyyi xel ginnaaw rek. Nañu bàyyi xel ginnaaw rek. Mais Yàlla baax na.
Mouvement d'ensemble bi acca ñu dem.
Gaynde day ñëw gaynde.
Waaw.
Boo xoolee lii rek. Boo xoolee lii rek. Xam nañ ne yaram daw na.
Dëgg la, waaw.
Yax des.
Dëgg la, dëgg la.
Boo xoolee lii nii rek. Gaynde sax génn nañ faux lions yi.
Looy wax Saliou Ciss?
Saliou Ciss, c'est le meilleur de tous les temps. Dañ ko doon critiquer bu njëkk. Mais mu ngi wane boppam. Te gars yi apprécier nañ. Mais tey lañ ko gën a soxla nag tey. Mu wane boppam. On est là tous derrière Saliou Ciss.
Rafet na, rafet na, waaw.
On est là. Toujours prêt.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, di ñëw nag ci koñu Saliou Ciss. Ñu ngi fii nag ci kër seen kër famille. Waaye ñu ngi nii ak ay bàjjanam ak ay nijaayam ak ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaw, ak ay dëkkandoom. Waaw, maa ngi ak benn bàjjanam, ñu ngi maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi ziar waa Sénégal di nuyu ñëpp. Waaw.
Noo tudd?
Roxay Ciss.
Roxay Ciss. Waaw, tey looy wax ci final bi?
Waaw, kontaan rek di ñaan Yàlla indi ndam li. Waaw.
Looy wax Saliou Ciss, loo koy ñaax?
Maa ngi koy ñaax mu gën a góorgóorlu rek. Waaw, bàyyi xel bu baax ci Sénégal. Te xam naa ne ñoom ay jàmbaar lañu, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla nag. Waaw. Yàlla ñu indi coupe bi fii incha Allahu rabbi.
Amiin amiin. Kii ñu ngi ci dëkkandoo yeeg yooyu ak yow yaay kan?
Man maay Ami Collé.
Ami Collé, lan nga ci di Saliou Ciss?
Xaritu yaayam laa, bàjjanam laa, yaayam laa, tantam laa, Saramet laa dëkk. Yaayu Saliou Ciss ku baax la, ku am diine, ku am lislaam. Koñ bii mu dëkk kenn jéppiwu ko, kenn jéppiwu ko. Tubaab fakàlla du yéen ñi taxaw mu yéen a tax ma wax lii de, ndax sama bàmmeel laa taxaw. Te ku ne xam na ne it damaa feebar, ku ma gis ni xam ne hôpital laa jóge. Kon dara jaralu ma fen. Saliou sama doom la, waaye ndeyam ji ku am yar, ku am diine, ku am lislaam, mook papaam ngi nii toog. Nday fay boolewul dara ak ay wax, taxawul fëggul dënnam si koñ bi na man naa yaay Saliou Ciss wanewu. Nday fay dafa bëgg sama yaay bu di gisee bu koy saa yu xëyee defal ko teraanga joo xam ne bu koy def du ko def bëccëg, li muy def da koy def si sutura ak yar ak teggin. Bu koy may guddi lay fëgg nit ñi di leen jox te Yàlla rek tax lay def. Kon ñu ngi ñaanal suñu doom ji Saliou Ciss, moo xam fi mu bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggalal, yal na ko Yàlla lafal cet, Yàlla musal ko te muccal ko. Yaayam ji reewul bewul fëggul dëndam, tubaab fakàlla ñu ngi ñaanal suñu doom ji.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Ana papa ji moom, foo ma xool ko, foo ma ñëw. Waaw, kàddu gi rafet na de, kàddu gi rafet na. Ñu ngi ci kër famille Saliou Ciss. Moom wuyu ma, damay ñëw laa la wax, wuyu ma, par force laay ñëw. Waaw, par force laay ñëw. Salaamaaleykum, na ngeen def? Ñu ngi ziar. Ñëw damay jël lu ma moom, mais kaay ma xamal leen de, wuyu ma. Saliou Ciss benn lay wane ci talent wu papaam, benn benn la ci wane te des na 1000. Ñëwal ñu gis, xam naa la, seetaan naa la. Ñu ngi lay ziar.
Ah, fii si la ne.
Waaw, nii rek, sant Yàlla rek, nekk ci affaire yi boobu ba léegi. Maa ngi kër Kouyaté, dem naa fa, dem naa fépp, naam ñëw nag ci sama kër doom ji. Kontaan ci moom.
Loolu moom boo ko defee rek mooy li nga moom.
Dëgg la.
Li nga am moom nga jël si nii.
Dëgg la.
Man de bu gars yi di toog naan ay journaliste dinañ fi ñëw, dinañ fi ñëw. Mais bi ma toogee démb ñu ne ma 2STV ñu ngi fi ñëw, ma ne leen ma xaaruma kooku, man ki may kaar xam na ni dina ma fekk fii lu mu guddi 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 wala bëccëg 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 dina fi ñëw, mi ngi nii teew si na, waaw.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, leer na, li ma moom rek laa jël si. Waaw, maanaam dañ koy wax rek comme li ñuy wax chaque jour rek. Asmoon TV, révivificateur des valeurs, la chaîne des anciens internationaux, la chaîne des internationaux, parce que El Hadj Diouf loolu lay bañ, nee na ma As bul wax ancien international, boo ko xasee ba nekk rek jeex na. Maa ngi ak papa yi Saliou Ciss nag, di am mbégte loolu nag taxaw ak moom, di leen wax ni nag talent bi ne ci moom moom macha Allah, mën nañ wax ni moom dama bëgg rek mu dolliwaat yeneen cinq yeneen clé yi mu joxal ma ko waat sama doom ji. Waaw, di la wax rek tey la final bi, tey jii nii lan nga ressentir actuellement nii?
Waaw, mais Je res dama am benn affaire bi may ressentir sama biir xol, muy que ni tey jii Yàlla daf ñuy defal benn sutura bi nga xam ne tout le peuple sénégalais la koy defal. Xale yàgg nañ ci daw, topp nañ ci guddeeg bëccëg. Ñun les Sénégalais, chaque instant dinañ dem final mu échoué, dinañ dem demi final mu échoué, dinañ dem quart de finale mu échoué. Tey Yàlla def na nag bu Olof Ndiaye dafa ne c'est jamais 203. Mën na am nag, mais ñaanuñu ko Yàlla. Yàlla dinañu may li nga xam ne bu teyee, bu affaire bi commencé nii, Yàlla danañu jox li nga xam ne ñu bëri dina leen bett, mais man mii du ma mus a bett parce que xam naa leen depuis le début nag équipe bi day soox. Maa ngi dégg lu ne, lu nekk dégg naa ko. Man ma toog fu ma toog xam li ma xam parce que man footballeur laa. Léegi nag fi mu nekk nii ñëpp nga commencé tàgg équipe bi parce que équipe bi commencé na indi doole. Doole boobu Yàlla bu ko Yàlla dindi, puissance boobu Yàlla bu ñu ko kenn xañ. Loolu nag mooy indi tey jii, mooy waral que ne xale yi ma gis ni ma leen dégloo ñoom ñëpp, muy Idrissa Gana Gueye, muy Pape, muy Idrissa Gana Gueye, muy Cheikh Kouyaté, muy Saliou Ciss, Sadio Mané, ñoom ñëpp man ci parler avec eux. Bi ma jotee Saliou parce que ma ko ci nekk benn kàddu bi la ñu am: toog leen xaar ñu. Loolu doy na wax, toog leen xaar ñu la, ça veut dire quelque chose. Kon xam nañ la leen di xaar, xam nañ li ñuy waajal. La ñuy waajal nag Yàlla bu ko kenn dagg. Yàlla mi nga xam ne moo mën li muy maye bu jeexulee, Cheikh, danañ bég.
Waaw, li mu wax amiin dañuy wax rek, loolu rafet na, mais tamit teewul tamit dinañ ko laaj benn kàddu mu wax ko ci Aliou Cissé, parce que critique bi bëri woon na au début, mais tey jii nii gàcce ngaalaama Aliou Cissé la ñuy wax. Tey jii lan ngay wax ci Aliou Cissé?
Man Aliou mënu ma ko blâmer ci dara parce que Aliou ñamu yaakaar ñoom la convoqué, ña nga xam ne yaakaar que ni ñoom ñooy defar affaire bi ñoom la woo, muy soox ak ñoom nag di soox ak ñoom chaque instant dina tourner. Affaire coach moo demee noonu. Tey da ngay lamb fii, ngay lamb nga daj mu baax, nga lamb fii baaxul nga wëlbatiwaat, nga tourner di tourner ba keroog nga am li nga bëgg. Aliou dafa tourner ba xam que ne équipe am lii la, seedi Yàlla mu teg ko fa, xam que ni lii mooy doxal affaire bi. Léegi nag ci équipe boobu nga xam ne moom mooy doxal affaire bi dafa jël teg gars yi di wax muy teg, gars yi di wax muy teg, gars yi di wax ba mu nekk nii ñoom ñëpp Sénégal yëpp ko ci laaj équipe bi nañ leen ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw diw ba équipe ba jeex. Ñi ci banc bi ku ci dugg nag boo ñëwee def différence. La preuve, keroog Cheikh Kouyaté moo dugg, mu ñëw dugal deuxième bii bi. Nu Ismaïla Sarr moo dugg, Saliou parce que troisième bii bi. Gars yi di ma naan contrôle bi, man ne leen c'est un contrôle bi nga xam ne il l'a fait avant qu'il rentre dans les écoles de football et c'est moi qui l'ai appris à jouer football. Donc c'est nee naa leen chaque après il a refait encore le deuxième match avec son pied. Donc c'est pas donné, c'est liggéey la rek. Ñoom ñooñu yal na leen Yàlla taxawu tey ba képp Sénégalais bu yaakaar ci ñoom Yàlla bañ a tas yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Cheikh.
Amin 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 amin, rafet na waa kàddu gi rafet na. Léegi li ñuy des ak dernière question bi mooy maa ngi jé damay jël rek comme li ma wax, damay siif, xam nga da ngay jiiroo. Léegi maanaam foog nga ja lancer benn message sénégalais yi parce que ñu ngi dem une finale, comprendre nga ak ni dëkk bi bindoo nii, ñàkkul nag nga war a def benn message de sensibilisation, sensibiliser gars yëpp daal ñu xam ni tamit lépp lu am rek ñu xam ne Yàlla suñu borom la.
Man de li ma leen di wax mooy peuple sénégalais mooy que ne affaire bi football la, da ngay am da ngay ñàkk, ñaara am nag, victoire défaite. Bu ñu Yàlla mayee victoire ñu sant ko, bu ñu Yàlla mayee défaite it ñu sant ko. Ñu gëm kan rek ne affaire bi football donc ci cadre football la yem, bu ko kenn génn ci cadre football. Lépp lu romb cadre football rek nekkatul sport. Sport la ñu wax, kon ci football lañ nekk, nañ yemale yëpp ci football bi. Bu ñu Yàlla mayee ndam ñu gërëm ko sant ko, bu ñu Yàlla joxee défaite it ñu gërëm ko sant ko, jokkeel xale yi di leen jaajëfal, di leen ne nag Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amin amin amin, rafet na, kontaan nañ, kontaan nañ. Waaw, munumaa dugg ci kër gi génn te du ma wax ak tantam. Tur bi?
Ab safar.
Waaw, ñuy lay laaj rek tey jii noo gisee bés bi ak loo ci wax.
Bisimilah, li ma ko gisee Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amin amin.
Ndax xale bi tey jii di suñu doom muy Saliou Ciss, xale bu am yar la, xale bu am teggin, xale boo xam ne xuloowul xeexul. Te Saliou Ciss bu woon démb mooy Saliou Ciss su tey, amul benn changement nag. Papaam jële dafa daan football, xam nga ko, yaa gën a xam papaam.
Xam naa ko bu baax, xam naa ko, waaw, xam naa ko bu baax,
Waaw, kon looloo tax Saliou Ciss xolam dee ci football.
dëgg la, dëgg la,
Ba papaam tey mu nekk jàmbaar, football ko yóbbu jàmbaar.
dëgg la, waaw,
Saliou tamit ñëw bëgg football bi comme papaam, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
amin.
Loolu la ñuy ñaan, Yàlla miy maye mooy maye nag, moom la ñuy tàllal suñu loxo, Yàlla nañ ko Yàlla may ci barke Nabil Moustapha, Yàlla nañ ko Yàlla may.
Ci barke Seydi Hadj Malick, barke Seydi Aboubacar, Yàlla nañ ko Yàlla may.
Jërëjëf, jërëjëf maman, kontaan nañ ci yow, jërëjëf. Waaw, mbégte rek tey jii ne est-ce que am naa mooy pour wax ndax lu musul am moo am. Fan la amee ci kër le capitaine Ousmane Thiongane, ñi am mbégte lool. Waaw, ñëw nag mu nekk grand boo xam ne moom dafa am ay affaires yoo xam ne moom da ko def. Xool leen fi ñu doon jouer, fi ñu doon seetaanee match bi ak fan lañ ko terminé, parce que toog nañ ñu war a dem série rek mu ne ma aas nañ changé place, ñëw ci salon bi. Bi ñu ñëwee nag Yàlla suturaal nañu, may nañu ndam. Mais grand, mais loolu fu mu jugee noonu sa flair boobu?
Xam nga Yàlla mooy def, Yàlla moo xam li muy def te may nañu ndam, nañ ci sant bu baax suñu borom. Yenn yi nag kenn xamul fu muy jóge. Égyptiens yi defe naa seen fàtte yi ñu jàngaloon, ah suñu borom xam-xam yëpp keer la ñu jàngee. Tey aussi bi ñu jullee timis ma ak yow jox def nañu ay dog ñaan, xëy na yooyu aussi lu am solo la. Te xam nga beneen mbir bi mooy Sadio Mané, Yàlla du ko toroxal ci àddina, parce que kuy def lu baax, ah Yàlla lu baax rek lay jaarale ci yow. Loolu moo feeñ tey, loolu ñëpp a baax tey, ñëpp a def seen warugar, mais tey li baax li ñëpp doon xaar ci loxoom la jaar. Xam nga image bi dafa rafet, Yàlla moo def loolu, parce que def lu baax rek am solo. Koo tane jàppale ko, àddina loolu la, koo tane jàppale ko, vivre ak humilité, Yàlla lu baax rek la lay terale. Lii mu ko teral nag c'est historique. Bu carrière am yamoon fii jeex na, ba ay sëtam dañ koy nettali, ba ay sëtam dañ koy nettali. C'est un professionnel te lii jar na sant Yàlla. Vraiment ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan tey. Bis bu neex la, bis boo xam ni kenn rëccuwul tey ah li nga jël bàyyi sa yëpp pour ñëw toog fii seetaan match bi. Man nag li ngeen yenn sama kër nag fu ñuy finalati nag, boo ñëwul ma jëli la, boo ñëwul ma jëli la, parce que man dama bari superstition. Man lu ma jig moom du ma ko bàyyi, lu ma jig du ma ko bàyyi. Bu ma toogee fenn am fa defet wala daal yu ma sol am ci defet, dootuma ko sol, dama koy maye. Maye bu ma sol am ci defet dama koy maye. Télé bu ma seetaan am ci defet, télé boobu dootuma fa seetaan match. Match bu ma intéressé.
Waaw, bi nag mooy Asmoon TV, parce que ren la juddu, mi ngi noonu. Waaw, dafa juddu ren tombé ñu jël Coupe d'Afrique. Waaw, mi ngi noonu grand, kon loolu waaw.
Xam nga loolu aussi Asmoon TV, yaa ngi xeeb li ngay def, mais lu am solo ngay def ci dëkk bi, lu am solo ngay def ci dëkk bi. Yal na la Yàlla jàppale nga gën a ràññeeku, parce que li ngay def nii c'est pas évident, c'est pas évident. Un international comme toi waroon taxaw ci Guinée Sénégal def naa fi nangam, fëgg sa dënn ne def naa lii ak lii, te mu nekk tamit ñëpp reconnaître ko. Loolu mën nga ko def, ngay continuer di liggéey pour continuer di liggéey pour rayonnement football sénégalais, pour rayonnement internationaux yi. Donc ñun suñu groupe bi internationaux yi ñëpp ci war a jàpp pour nga gën a rayonner. En tout cas man de tànd naa la mais foo xalaat ni war naa la fa man jàppale dans le cadre des acteurs professionnels, man pare naa pour jàppale la, parce que li ngay def defaloo ko sa bopp, ñun nga ko defal. Da nga investir sa temps, investir ses moyens pour rayonnement internationaux yi, rayonnement footballeurs yi. Après le football, li nga wane mooy après le football il y a une vie, il y a une vie après le football. On peut continuer à servir le football après le football. Te loolu la Asmoon wane, Asmoon TV loolu la wane. Sadio Mané, c'est le meilleur joueur, c'est le meilleur joueur du tournoi. Li match bi loolu la, lii dafa dal xel, dafa neex. Ballon d'or bee ci des, ballon d'or bee ci des, ballon d'or bee ci des, ballon d'or bee ci des.
Góol bi tamit moo jël meilleur gardien.
Sunu góol mooy meilleur gardien, Camerounais bi mooy meilleur buteur, Sadio Mané meilleur joueur du tournoi. Te but décisif la dugal. Foofu la ñu xaar leadership nag. Il faut être décisif au bon moment. Te loolu la ñu def. Man macha Allah, as Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla yokk sa télévision bi. Man de li ma la wax nii ci suuf, mën naa la ko waxaat fu ñu dese, on est prêt à t'appuyer pour nga dem, ndax rayonnement sa rayonnement, rayonnement internationaux yëpp la quoi. Mais macha Allah, ñu ngi lay sant, di sant sa équipe, di sant sa caméraman yi, di xam ni pression bi métti woon na ci ñëpp nag, métti woon na ci ñëpp.
Mais njariñ rek am solo. Njariñ rek am solo. Mais merci à toi As, on est très content du travail que vous faites. C'est très professionnel nag. C'est xaw ma fu ngeen ko jàngee, mais c'est très professionnel. Man defoon naa dugal bi rek nga man. Ah, mais am nga yeneen ngalaju yu feeñ. Yàlla na si borom jàppale. Xam ni les internationaux nag, li ma ci wax mooy ku ci nekk li nga waroon def ba nekk international, def nga ko ba pare, c'est l'histoire, bind nañ ko. Jéemal xool looy feeñalaat leneen. Loolu moo am solo. Li nga waroon def, def nga ko, bind nañ ko, c'est écrit quelque part, bind nañ ko livre, bind nañ ko ci archive yi, def nga ko, toj nga terrain yi, def nga lu nekk. Maintenant li des mooy li des nan ngay mën a jàppalee pour rayonnement football. Loolu moo ci des. International bu nekk, selon fànn bi nga mene, def ko. Yow yaa ngi ci fànn bi, yaa ngi koy mën def. Ku am équipe, wutil équipe nga jouer, parce que loolu la ñu wax ci assemblée générale bi. Wutil équipe ngay jàppale say jeunes frères ñuy dem seen yoon. Ku am centre de formation, ubbil ngay jàppale ñuy dem. Ku mën a nekk dirigeant nag ci fédération, demal nga jàppale. Forme boo ko jëlee baax na. Forme boo ko jëlee baax na. Loolu bu ñu ko defee rek, incha Allah, Yàlla mën na jàppale, incha Allah.
Waaw, dëgg la, dëgg la, rafet na kàddu yi, wax dëgg Yàlla rafet na, parce que wax dëgg Yàlla aw ma sax ay mots, waaye nit ku baax rek laa toogal. Maa ngi koy remercier parce que lii yombul. Tey jii nii il est sollicité fu nekk, ñu ngi ko doon woo pour mu dem fa def fa ay commentaires, mais bi ma ko woowee rek ne ko final bi foofu lañ koy defee, tegu ci baat. Waaw, comme loolu mbégte la ci man, mbégte la tamit ci équipe bu Asmoon TV bi. Waaye mënu ma dem tamit te du ma gërëm sama caméraman bi ñu koy wax Mor Fall. Waaw, mu nekk nit ku baax, waaw, di nit ku baax, di woo tamit suñu beneen réalisateur tamit muy Vito. Mi ngi, waaw, tey ñëwul, moom mi ngi Wakaam. Waaw, loolu la, loolu mbégte la rek. Lii moom tey jii nii amuñu mooy dañu kontaan, mais dañ leen di wax rek mooy CAN 2022 fii lañ ko doon defee ci Maris, ci kër capitaine Ousmane Thiongane. Ñu ngi ci am mbégte di leen wax rek da leen di jox dig daje rek ci beneen, mooy si éliminatoire Coupe du monde bi, incha Allah, parce que c'est la chaîne des internationaux di Asmoon TV, révivificateur des valeurs. Di leen wax rek à la prochaine, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.